Maaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi wax alhamdulilahi rabil alamin, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant waa Xayra yëpp si turu suñu responsable Soxna Khady Sow. Tey am nañ mbégte ak kontante bu baax a baax a baax a baax si liggéey bu rëy bi nga xamante ne si tey amal nañ ko fii si Xayra 2. Nga xamante ne si tey journée bi yëpp Pastef Touba si njiital le coordonnateur sëñ Cheikh Thioro ànd ak délégation bu am solo, ñu def karawaan wër Xayra gépp ngir expliquer nit ñi li nga xamante ne si moom lañ dëgmal, muy élection yi nga xamante ne si moom lañ jublu le 31, muy nekk élection yu am solo si Yewwi Askan Wi ak si Wàllu Askan Wi, ngir le 31 incha Allahu taala département Mbacké, Yewwi Wallu gañe fi massivement. Loolu nag li ñu koy may mooy ñu xam bu baax a baax a baax naka la ñuy watee, ñu xam ni intercoalition bi Yewwi ak Wallu, nañu xam ni département Mbacké incha Allahu taala fii waa képp koo xamante ne si Ousmane Sonko nga bëgg a wateel wala Ablaye Wade nga bëgg a wateel, na nga xam ni liste bu jaune bi nga xamante ne si moo am gubu dugub bi nga xam ne mooy bulletin Ablaye Wade, moom ngay wateelee. Soo ko wateelee, wateel nga président Ousmane Sonko, wateel nga coalition Yewwi Askan Wi, waaye wateel nga également coalition Wallu. Kon ñi ngi am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax. Ñi ngi gërëm aussi waa Xayra, bàyyiwuñ kenn, gis nañ seen taxawaay ñoom ñëpp. Sa suba ba léegi temps dafa cher te ñi ngi ànd ak ñun di depuis sa suba ñuy wër karawaan bi ba heure bi ñu teer fii si kër gi incha Allah di préparer pour gontaat. Kon ñi ngi gërëm waa cellule Xayra 2 ñëpp. Suñu limee rek dañuy am ñu ñuy bàyyi, mais waa cellule Xayra 2 ñi ngi leen di gërëm si turu Khady Sow. Wax dëgg Yàlla amuñu seen fay, ndax saa suñu wootee ngeen jóg yéen ñëpp. Mais loolu lépp ñun ñëpp dañoo bokk benn bëgg-bëgg, ñun ñëpp dañoo bokk benn gëm-gëm, mooy lan? Xeex li nga xamante ne si mooy injustice dëkk bi, waaye xeex ngir Macky Sall jóge fi. Te Macky Sall li ki fi jëlee, premier aspect bi mooy fexe ba cohabitation am Assemblée nationale, Yewwi Askan Wi gagné majorité Assemblée nationale. Su ko defee xelam ak xalaatam sax du dem ci troisième mandat. Su ko defee suñu demee 2024 dañ ko daal di faxas rek mu daal di fiy jógee. Kon ñi ngi sant ñëpp si turu le coordonnateur sëñ Cheikh Thioro, di turu si turu sëñ Soxna Khady Sow, di sant waa Xayra yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax a baax, di beral am nuyoo nag soxna Khady Sow mi nga xamante ni moom lañ fekk si fii ak waa cellule Xayra 2 yëpp. Di am mbégte nag ak contentement bu yaatu ñëw ànd ak yéen campagne bii, ndax Yàlla dogal na bi ñuy tàmbali campagne locale yi fii lañ ko tàmbale woon, mu jig ñu lool, Yàlla mayuñ ci ndam. Bu doon suñ sago it fii lañ koy tàmbale waate, waaye ku ci nekk xam na ne mbiru coalition ni muy demee. Kon tey jii buñ tànnee ab journée jagleel ko waa Xayra 2, du dara lu du seenu njàmbaar. Damay faral di wax ne Pastef ku ci monté cellule rek jàmbaar nga, waaye yéen modèle ngeen ci Pastef, comme ni ma koy faral di waxee rek, ndax seen engagement ak seen détermination. Kon ñu ngi leen di beral ak cant ak ngërëm bu baax a baax ci njiital soxna Khady Sow ak góor ñi muy sëñ Abdou Gaye, ndax Pastef mosoo leen cee des gannaaw, lii wane na ko. Te Pastef moom don de soi bi da cee am solo lool, te yéen a ngi koy bàyyi xel tout le temps. Di leen soññ rek ci ngeen gën a góorgóorlu te xam ne liggéey bi li ci des moo ëpp li ñu jot a weesu fuuf, ndax ku wax campagne électorale di nga wax ne ñàkk jot, ndax jaay ngeen seen temps jagleel ko projet bi, seen alal fekkewu ko, seen dara fekkewu ko. Kon loolu boo leen koy def, du sëñ Cheikh Thioro moo tax ngeen koy def, du soxna Fatou Mbodj moo tax ngeen koy def, du kenn moo tax ngeen koy def, projet bi moo tax ngeen koy def. Te loolu lépp bëgg Sénégal moo ko waral ak xam ne Sénégal amoo leen lu ko ëpp. Kon ñu ngi ñaan Yàlla daal Yàlla bañ a tas seen yaakaar. Am nañ mbégte lool ndax fii liñ fekk tey kawe na suñ jot lool. Ci suba ba léegi yéen a ngi def ay tournée di dugg ci koñ yi di leeral nit ñi ni ñuy voté, ndax ñëpp xam nañ ne vote bi ren dafa changé, ndax boo campagne 6 mois ci gannaaw, campagne benn liste mu Yewwi Askan Wi mu gagné ci département bi, ñu ñëwaat élection législative ñu ne liste ba nga demee woon demee waatoo ko, loolu daf aajowoo campagne spéciale. Ndax ku ci nekk xam na ne ñun ren liste bi ñuy wooteel mooy liste Wàllu Sénégal bii. Liste Wàllu Sénégal bi nag bu ñu koy wooteelee campagne porte à porte la war a nekk. Kon sëñ Abdou muy soxna Khady Sow, yow mi jiite cellule bi, am ngeen liggéey bu rëy a rëy bu ñu fi jógee. Bëgguma sax bu ñu fi jógee tey ji yéen ngeen ñëw ci karawaan di ci topp, dama bëgg ngeen topp koñ yi, topp kër yi, topp quartier yi, def porte à porte, te xam ne campagne bi du campagne yu Mumbai, campagne porte à porte la. Dugg ci kër yi wax leen ne leen bulletin Wàllu Sénégal bii ku bëgg a wooteel président Ousmane Sonko moom nga koy wootele. Xam ne projet bi li ngeen ci def ñëpp gis nañ ko, Touba gi yëpp gis nañ ko. Damay faral di wax ne Xayra 2 moom bokk na ci siège Pastef yi. Pastef Touba bu fekkee ne dañ koy wax, Xayra 2 bokk na ci li tax ñuy wax Pastef Touba. Kon ñu ngi leen di jaajëfal di leen njukkal. Bu fekkee nag nit day liggéey nga naa ko jaajëf, ka liggéeyut moo tax ñu naan kii jaajëf. Kon yéen yéen a ngi liggéey, jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci li ngeen liggéey bu baax. Pastef Touba yëpp ci sama tur, ci turu soxna Fatma jiite jigéen ñu ngi leen di sant di leen gërëm te xam ne amuñ seen fay. Li ngeen def gis nañ ko.
Te it baa doole rek ngay defal teranga mu naan sama ndey ko liggéey wala man maa ko mérito. Kon Pastef Touba, yéen élément ngeen boo xam mënu leen cee ñàkk. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen beral ak cant ak ngërëm. Tey yend bi neex na. Pastef moom nii la, affaire famille la, amut diw moo nekk fii, diw moo nekk faa. Li ngeen def, jàpp naa ne ñun ñëpp ngeen koy defal. Kon nag ñu ngi leen jox rendez-vous le 31, ngeen génn wote ji. Bu ngeen yem ci wote, dem leen sécuriser seeni vote, te xam ne vote rek yomb na, mais ñëpp xam ne ñi ñu jàmmaarlool pare nañ pour sàcc élection yi, ndax amuñ yenn argument du sàcc élection yi. Mais na ngeen fexe daal ba mag ñi, ndaw ñi, ñëpp xàmmee bulletin Wallu Sénégal bii, ñu wootee ko le 31 juillet, ñu gagné. Après waajal 2024 te fi président Ousmane Sonko bi nga xamante ni moo tax ñu sonn, mu changé réew mi, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Di santaat nag ak gërëm borom këram muy sëñ Maawa Seck, ndax bu ko bàyyi wutoon lii du ko man, bu ko tere woon du nangu ñëw ci këram gii di ko noote. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm baax, ak sëñ bii nga xamante ni mooy sëñ Thierno, moom it borom këram la, mi ngi koy accompagner ak famille bi yëpp, ak sëñ Abdou Gueye mii nga xamante ni yéen CPS yéen a fi am liggéey bu am solo, seen taxawaay, ak sëñ Youssou Thiam ak waa CPS yëpp rek. Ku lim juum, lim gi sax dawuma di faral dugg, mais xol bu sedd ak engagement bu ma fekk moo tax ma di ko def. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Sama waa koñ, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, tey am kontaante bu baax ak mbégte ak xol bu
Ak dégloo, dégloo.
Ci gan gi nga xam ne yéen a ma ko tertul, teralal ma ko, bégalal ma ko, ndax borom dëkk bi dafa wax ne basaasatul wàcc xayrul minal xiraa, belli xar kanam ci gan moo gën nga berndeel ko lu dul jeex. Kii di sëtub sëñ Touba, Yàlla dogal dëkkub maamam bii ak réewu maamam ñi sax mën naa koo wax yitteel ko lool. Yàlla dogal muy yëngu ci lu mel nii. Ñun ñëpp dama bëgg ñun waa koñ bi, ñun ñëpp ñu maase ci man koo jàppale ci loolu, ndax suñu koñ bi bañ fi dëkkee yàgg na lool, te yim aaja woo bari na, te néew ca doole lool. Tem bu dee ci wàllu saayir bi moom tane nañu ci, ñu bëgg koo jàppale ci lii muy sàkku. Li ci gën a am solo nag, yéen waa koñ bi, bu heure wat jotee, yéen ñëpp na ngeen xàmmee bulletin yi ngeen xam ne moom ngeen war a tàbbal ci urne yi, dugal ko ci enveloppe bi, tàbbal ko ci fañ koy dugal. Bulletin yooyu moo gën a am solo, na ngeen ko xàmmee ci wat bi. Loolu rek ngeen mën a defal sëñ bi sëriñ Cheikh Thioro Mbacké ak ñun ñi nga xam ne ñoo am yéeney yóbbu suñu koñ bi fi koñ yi Touba yépp yegg, liggéeyee la ko sëñ Touba ci dëkkam bii. Ndax sëñ Touba dëkkam bii kat, képp ku fi ne war nga see bay sa waar. Kon nag ngalawaay bu 31 jotee dimanche, na ngeen sangu ba set, ndekki ba suur, teel a dem wote ji te xàmmee carte yi. Carte yi mooy yii ñuy yëkkati. Xool leen ko bu baax te yëkkati seen loxo te xam ne yéen yii ngeen war a wotee. Carte yi moo nekk nii. Bu mën a doon na ngeen ko fa bàyyi, bu dul bii rek na ngeen ko fa bàyyi. Loolu mooy suñu tiraanga, mooy tiraangay sëñ bii. La ca des nag, bu élection yi jàllee, dinañ ko bokkaat waxtaane ñun suñu waa kon. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci teero bi ak tertu bi, te xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Gox bi rek moo ñu ñor. C'est la première fois nag ñu def ko, waaye lu ci kanam rawuti bët. Nan ñaan Yàlla may ñu fekke ak wér. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Suuru wat ba, suuru wat ba, xamee leen bulletin yi. Yéen ñëpp nee leen ko jàkk, ñu am ndam, am majorité Assemblée nationale, mën a daaneel nguur ci suuf, mën a liggéey suñu Sénégal, taxaw suñu njaboot. Jërë ngeen jëf.
Leen nuyu yéen ñi nga xam yéen ñu fekk suñ koñ bi. Nuyu naa leen bu baree bare. Dañ doon bale sax moo tax ñu yéex a génn. Léegi lu ñu bëgg moom, ñun moom kaar kaar am nañ ndig, ndax fii am nañ fi mbootaay yu baree bare, waaye politique yi bari dañ ñoo nax. Buñ ñëwee dañ leen def nangam, yóbbuñu daaw ba ren ñuy dem ak a dikk, dara ñëw fi. Suñ koñ bii li muy rëy rëy, courant wàccagu fi. Courant bi ma nga yem fee tabla Maam Balla fii, egseegul suñ koñ bi ba léegi. Dañuy joxe suñ téléphone ñu saaseel. Ñun moom defuñu dara, waaye nag suñ carte bi ku ñu koy sànnil mooy ku ñu du nax, te bu ñu soñoon ngóor si jóge fi. Man moom Sonko laa tey ba suba, te suñu waa kër bi ñëpp Sonko lañ. Léegi courant daal lañ bëgg ngeen jàppale ñu si, ndax koñ bu toll nii ñuy dem di saas ji mel na ay sancaan wala dëkk village mën naa ñàkk. Courant daal lañ bëgg ngeen jàppale ñu. Boo leen jàppale ci courant moom, bu soobee Yàlla foo leen woo ñu wuy si leen.
Maa ngi baalu ñëpp àq, di leen baal àq.
Doléance su waa koñ, bisimilah sëñ Omar, mu gàtt lool nag ndax asamaan see am nu mu demee, waaw.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa koñ bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Tey wax ne maanaam comme li ñu wax nii, ñun ñëpp nañ takkandoo te jàpp si liggéey bi. Liggéey bi mooy lan? Carte bii ñu war a wate muy carte Ablaye Wade, moom moo jiitu fii si Touba. Képp ku faral Sonko, boo fortee Ablaye Wade, mel na wateel nga Sonko. Nañ xàmmee carte yi bu baax a baax a baax, di ñaan maanaam Yàlla teg ñu si jàmm bu bisu wate ba ñu teel a jóg, teel a takku te xeex li nga xam ne maanaam moo am si réew mi. Réew mi li fi nekk dara jëgu si. Nañ xeex bu baax, jële fi ngóor si fi nekk. Ngóor si fi nekk nañ ko fiy jëlee. Li ñu ko fiy jëlee nag mooy carte wii nii. Waaw, carte wii mooy sunu ngànnaay, mooy sunu ngànnaay, mooy sunu lépp. Nañ ko sol si urne yi ba mu fees del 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 del. Waaw, ndax nguur si abal ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon nag dañuy jox kilifa gi muy Serigne Abdou Lahad Jaxate, muy yëkkati fi ay kàddu ci tur délégation bi. Serigne Abdou Lahad, bisimilah.
Asalaamaaleykum waa Tundóodi, ñu ngi leen nuyu te di leen ziar ci turu suñu coordinateur suñu Cheikh Thioro ak soxna Fane Mbodj, waaye ci turu coalition bi nga xamante ne bi moom lañ ànd parce que yéen a demee ci vote yi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax te di leen ñu ngi leen di siyaare di wax dëgg Yàlla fu am solo la ci Touba. Quartier la boo xamante ne bii kenn du tudd Touba te tuddoo Tundóodi, quartier bu mag a mag la. Ba tax na moo waral gëdd bii Sëñ Cheikh Thioro ànd ak mbooleem waa coalition bi, ñëpp ànd fi ñëw fi heure bii, ndax xat na lool. Waaye ñu ngi leen sàkku daal bu ñu eggee ci bis ba, bulletin bu son bi na ko ñëpp xàmmee, mooy bu coalition bi. Voilà, na ko ñëpp xàmmee. Fii moom wax dëgg Yàlla am nañ fi yaakaar lool lool sax, lool lool. Waaw, fii moom wóor nañu ne mokk na rumbu, xanaa dañuy gën a dàbbali rek ngeen xam ne xàmmee bulletin bu baax a baax. Bu ñu ci eggee incha Allah le 31 ngeen dugal ko ci urne yi mu fees dell, ñu jëlee fi li nga xam ne neexu moo fi nekk te gënul ci réew mi, metti lool wax dëgg Yàlla. Waaw, pour ñu yóbbu suñu ñaari député yi ak juróomi député yi nga xam ne moom la coalition bi àndal, muy Cheikh Abdou Bara Dolly ak soxna Mame Fan Mbodj, suñu Cheikh Thioro, suñu Abdou Mbacke Ndaw ak soxna Astou Mbacke, ñi nga xamante ne ñoo war a taxawal fële assemblée, fas leen fa yéene nekkal courant bi nga xam ne am mi nga wër fi yëpp ak siw fi. Su boobaa incha Allah lépp mën a ñëw, ah comme ni ngeen ko bëggee, ni ko seen Sénégal gépp bëggee, ñu fas yéene liggéey suñu réew ci jaar ko président Sonko, ci ñu jàpp ni ñu ko jàppoon nii, ñu continuer ko ba 2024 incha Allah. 2024 ñu ñëw ñu fal président Sonko, su ko defee coono yëpp jeex incha Allah. Ñu ngi leen jéglu baax ci kàddu yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ne ku wooteel Ablaye Wade, wooteel nga Ousmane Sonko. Yéen gone yi ak jigéen yéen ñi ko yor, bu ngeen xëy mars na ngeen ko yóbbaale, ku ngeen gis na ngeen ko ko wax. Yéenay suñu ambassadeur, na ngeen fexe ba ñëpp yëg ko ci koñ bi fépp, Baxdaad yëpp nañ yëg ne Tindóodi gépp nañ yëg ne ku wooteel Ousmane Sonko wooteel na Ablaye Wade. Loolu mooy message bi ñu fiy bàyyi, na ko ñëpp jàpp te def ko seen yitte. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon ginnaaw bi loolu jàllee, ñu ngi gërëm bu baax waa koñ bi, di gërëmaat bu baax Ablaye Diouf, di ñaan it ñëpp jàppale ko ci lii nga xam ne mi ngi koy commencé. Di gërëmaat bu baax Bathie Dieng mi nga xam ne moo ñu jox kàddu bi ñuy wax ci turu association Takku Jóg Sakku Ndox bu Touba Tabla Ndiéné. Di gërëmaat bu baax waa koñ bi, ndax lii dafa yombut. Occasion bi dañ koo bëggoon te Yàlla mi ngi ñu koy doog a may. Kon yaakaar naa dinañ wax suñu doléance ci koñ bi. Yaakaar naa koñ bi bu ngeen gisee lampe bu ngeen seen mu fi tàkk rek, politicien defu ko fi. Suñ doole ñun waa koñ bi ñoo ko fi def, rawatina waa association bi. Ñoo dajale suñuy dërëm, suñuy ñaar dërëm ba am liñ bëgg, wut suñuy lampe, jënd suñuy lampe, fay ñu montel na ko. Lampe bu ngeen fi seen muy tàkk nag, politicien defaluñu ko. Kon yaakaar naa war na noo am bu baax a baax a baax ku ñu taxaw. Suñu jigéen yi ci koñ bet, yaakaar naa amul lenn loo xamante ni jigéen dàq na leen ko ci liggéey. Kon ñu jar a jàppale la. Li tax ñu leen di jàppale nag, ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp. Nan lañ koy liggéey? Muy ànd jàppale Wallu ak Yewwi, ñi nga xamante ni ñoo taxawal Sénégal fépp, nga xam ne fépp fu ñu dem ci Sénégal dañ leen di wër. Yaakaar naa sama doom baay jërul sax wane, nit ñi jàngaan nañ lépp, xam nañ li xew, ndax chaque jour ñu ngi suivre li xew.
Kon jàpp naa ne liggéey bi moom ñu gën leen a taxaw, gën leen a jàppale, di ñaan lépp loo xamante ni yéen a ngi koy bëgg daal, suñ borom dimbali leen ci. Yaakaar naa koñ bi nag moom, bu ngeen xoolee ruq-ruqaan yi rek di ngeen gis ni lëndëmee, te tëli bii lu ne fi am, jàmbat nañ ko fu ne nag, fu ne dem nañ fa, fu ne dem nañ fa, ñaan nañ lu ne. Léeg-léeg ñooy xeexal suñu bopp, dóor daanu yi ngeen fii daj muy métti lool, ñoo ko fi def te suñ doole lañ ko defee. Saa yu yàqoo ñu defaraat, saa yu yàqoo ñu defaraat, dafa métti. Fii ngeen di jéggi nii tëli bii, li fi dee ci nit mënuñu laa wax ni mu toll ci soog. 2 fan yoo toog, Yàlla xam ne mënoo toog 2 fan te gisoo ku oto laal wala ku moto laal, mënta nekk, parce que tëli bi baaxul, dóor daanu yu baaxul. Léegi ci mujj kon démb fii lan toog, ndax ñun seen suulantu démb fii lan toog, fii la moto mbëkk nit. Maanaam 2 fan yooyu toog te tabla njéen gi déggoo fi soog amul. Bañ nan ko ba am na loo xamante ni ñun ñu koy bàkkee, xaj na nag suñ xadar ak suñ gëm-gëm moo tax ñu ne koy bàkkee, mooy maanaam kàddu goo xam ne danoo xaw a réew, moo réewunde dañuy ay patriotes yoo xam ne dañuy bañ, ñun dañuy bañ. Bu fekkoon nag waa koñ bi ñu ngi ñuy jàppale, dinañ gën a bañ. Damay soññaat kilifa yi ci koñ bi nga xam ne ñooy suñ bàyyi, ñu gën ñoo doolee jàppale. Lu ñu def lu ñu ñëw dimbali ñu ci, ndax boo gisee yu baree bari ñu xaw cee tey, mooy mag ñi daa mel dañ ñoo xaw a seetaan ci côté, te buñ seetaanee gone yi ci côté rek, ñoom dañuy dem ba gis seen bopp toog. Looloo tax yu baree bare bari ñu ci xaw si. Buñ amee ku ñu dooleel daal, yaakaar naa liñ gën a bëgg dinañ ko am. Te Serigne Cheikh Thioro, ñu ngi lay xamal ne da leen koñ bi fexeel ba yow bul fi gëj, fexeel ba di fi ñëw bu élection yi jàlle ak yeneen ak yeneen, ndax yaakaar naa ndaw yi nekk fii yëpp, koo ci xool xolam Ousmane Sonko moo ca nekk, ñëpp a ci yam nag, amul mag amul gone, koo ci xool xolam Ousmane Sonko moo ca nekk. Kon yaakaar naa boo ñëwee ci koñ bi gën koo yaatal, li ngeen bëgg lépp di ngeen ko am. Kon xam naa dañu bañ a guddal ndax daa mel ni yéen a ngi ci yoon. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum.
May leen ko.
Jariñ moom ñoo koy liggéey, waaye dafa am loo xam ne dañ koo bëgg te mënuñu ko te tële ci lool. Xale yi topp suñ ginnaaw ñu yéene leen ko te amuñu ko. Kon loolu soxla nañ ko ñu si jàppale. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bu baax. Jërëjëf ay Sonko.